Sëñ bi Lam, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu, El Hadj Assane.
Rafetlu teewaay gi. Gis nañ ni géej gi, wax nañ ko, jën amatu ca, bareetu ca. Ñi ngeen joxoñ waa bitim réew, lan moo waral ñu nangu lu ni mel Sénégal?
Mais maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen wax ne loolu ñun dañ ko yàgg a wax. 2 at ak genn wàll ngi nii. Ñu jël bateau yi nekk ci bitim réew, indi ko fi. Di leen jox ñuy napp ci anam yoo xam ne xel mënu ko nangu. Parce que boo jëlee bateau yi di leen jaayee jën bi ñu napp ba pare 3 dërëm, te jën boobu di jar ci marché bi 100 rek lu topp, nga jël lu toll ni ak 45 bateau dugal ko ci. Di wax ne bi ñu tàmbalee ba tey ay 800 millions ngay versé ci keesu nguur gi, te ñu xam ne jën boobu ci ñiy def contrat yooyu, 100 bu ci nekk war nga ci mën a am 30. Mu loolu mooy gën a yokk ne bateau yooyu weer bu nekk dinañu napp lu telloog ñun pêcheur Sénégal yëpp li ñu mën a napp ci at, benn at. Loolu tax na ministre bi ko fi def, xam nañ li tax mu defoon ko fi. Campagne bi lañ doon dugg. Ñu jël xaalis si réew mi di ko séddoo, di ko pasar pasaree.
Ah, foofu laa bëggoon ñëw ak yow sax, sëñ bi Lam, ndax wàllu ni nga ko waxee, bu fekkee ni xayma gu wér la, koppar yi dugg en principe ci keesu état bi war na bari lool, waaye dafa mel ni koppar yi seen bopp eggul fi nga xamante ni war na fa egg. Kon ci gàttal dafay tekki ni am na labaj, am na càcc ci biir.
Càcc gu leer sax, parce que ñun dañu yónni woon ci biir GAIPES benn document bu ñu wax ne biñ doon waxtaan ak Russes yi nga xam ne dañ fiy ñëw di ko napp. Russes yi ci seen bopp, te kenn waxtaanagul ak ñoom, kenn laaju leen dara, ñoom ñoo taxaw ne tonnu jën bu nekk ñoom mën nañ cee fay $100, mooy $100. Loolu boo ko jëlee ci xaalisu CFA, mooy tonne bu nekk mën nañ ko fay 100 dërëm. Nga nan nga mën a nag xel di nangu yow kii ngay jaay waxaale gul ak moom, mu ne la man mën naa fay 100, maanaam 10 dërëm. Yow nga ne ko kaay ma jaay la, mais 3 dërëm laa lay jaayee. Donc xaalis bi 7 dërëm yi fi du nekk fu mu dugg. Te loolu moo fi nekk, ñu di ko def 2 at ak lu topp. Muy doon xaalis bu ñu xayma doon ci ay 200 ki 300 milliards yoo xam ne kenn xamul fu mu dugg. Loolu la ñu bëgg ñun nappkat yi, ñu taxaw ci nit ñi gëstu loolu fu mu fan la xaalis bi dugg benn.
Xaalis bi même bu duggoon fa mu war a dugg, du ñu jural njariñ ci géej gi ak ëllëgam, ndax day yàqaale suñu géej.
Mais day yàq géej gi parce que géej gi daf ko àttanatul, parce que ñun dañu doon réew moo xam ne napp cosaan la fi. Donc li fi nekk rek doyatuñu ba ñun ñuy jëggaani jën, di wuti ay licence Mauritanie ak Guinée Bissau. Ki nga xam ne nag olof yi dañuy wax ne li ngay boot jorul ngay boot gamba, loolu kenn mënu ko comprendre. Ñu raw dolli ci nag ne ñun boo xoolee dafa am même benn projet Banque mondiale boo xam ne ñoom dañu ñëw seet si industriel ak gouvernement bi. Ne ñu dañoo bëgg léegi sax ñun ñu di ñu jox xaalis pour ñu toj suñu gaal yi, maanaam détruire bateau yi. Nan nga mën a comprendre yow say nationaux gaal yi ñu am ñu di leen fay pour arrêter leen, détruire leen, yow ngay jël géej gi di ko jaay, jaay boo xam ne du jaay sax, c'est-à-dire que comme ni ma la ko waxee, dafa doon sàcc bu leer quoi. Te ñun nag dañoo taxaw fi mu nekk, acteur pêche yëpp daje nañu démb ci ay réunion, dañu yóbbu yëf yi ci yoon. Dañu yëf ci yoon, ñi war a gëstu gëstu.
Ñan kan ngeen di yóbbu ci yoon? État bu Sénégal?
Et ministre bi ko signé. Ministre bi ko signé.
Kan la, xamu leen ko?
Xam nañ ko, Khoureychi Thiam moo ko signé. 2 at ak genn wàll. Dañ ko yóbbu ci yoon te acteur pêche yëpp dinañ ci ànd. Li ñuy wax nag mooy ndax ñi nga xam ne yoon lenn rek a fi nekk, mun nañu yéen a ngi ci dëgg wala nekk ñu ci dëgg. Bu fekkee ne ñun ñi ngi ci dëgg, dañu bëgg yëf yi leer, askan wi xam alal réew mi ak yàq gi ñu def ci réew mi. Lu tax ñu di ko def, fan lañ ko wéer ak xaalis boobu fan la dugg.
Yéen GAIPES yéen a ngi ci yëngu bu baax, mbootaay ngeen. Est-ce que li ngeen di ŋàññ, buñ ko méngaleeg li ngeen fi nekkee, yéen jàpp ngeen ni njariñu askan wi, njariñu géej gi moo leen tax a jóg, wala industriel yi wut xaalis ngeen?
Déedéet, parce que industrie, xam nga ñun njariñu géej gi, parce que bu ñu waxalee dëgg rek, waxal yàlla, gis ne ñun pêche bi ñuy def GAIPES, jën boobu taxuñoo jóg. Parce que jën boobu, waa pêche artisanale ñoo ciy liggéey, mooy yaboy bi, wëyëng bi ak jey bi. Ñun loolu bu ñu sànnee suñu mbaal yi fekk ko fa, dañuy daw, ndax jën boobu li nga ciy jàpp mënu la fexe ba fayal la sax sa gasoil, parce que valeur commerciale bi li ñu koy wax dafa tuuti. Rawati nag ñi ñu bokkal géej gi muy pêche artisanale, ñooñu dañ ciy yëngu ba pare am ci vraiment cawarte ak xarañ bu mag, parce que Boo jéggee ñuy wax industriel rek, ñun mise à terre yi, li ñuy wax ne li ñuy wàcc ci kii yi 20 % la. 80 % yëpp nappkat yi ñoo koy def, te ñooñu dañuy jàpp ci kii boobu ba ci 350 000 tonnes. Donc mënoo am ay nit ñoo xam ne ci li ñuy dund lu sénégalais Dundal ci njaboot gi.
Ci njaboot yi.
Li ñuy tubaab di wax protéine alimentaire, foofu la jógee. Ci loolu la ko population yi, keccax beeg, mareyeurs yeeg transporteurs yi ak ñëpp di ci dund. Nga jël loolu bàyyi ko fa, jël ko di ko jox ay doxandéem. Parce que li ñu gën a metti mooy doxandéem yi. Jox ko doxandéem yi, ànd ak ñoo xam ne dañoo mbubboo sénégalais waaye du ñu sénégalais, ñuy ànd di sàcc xaalis bi di ko séddoo. Loolu la ñu bëgg mu jóg ci réew mi.
Nguur gu bees a nga fi, sëñ Lam.
Nguur gu
Ñoom ci seen campagne, est-ce que gis nga ci ñoom volonté bu wér ak it projet boo xamante ni mën na dakkal li fi ne, wala ay diggéey campagne rek ngeen dund ak ñoom?
Ñun diggee taxatuñu jóg. Ñun dañoo bëgg que nit ñi di agir, parce que bateau yaa ngi fi, nguur gi daanu na, beneen nguur a fi nekk. Mais ñiy jaay di séddoo, ñi ngi jaay di séddoo, ñaara fi mën a nekk. Loolu dañ ci war a taxaw mu jóge fi. Nit ki buy def loo xam ne du yoon, di jël xaalis réew mi di ko pasar pasare ba wàcc, ñi ñu fal war a am fulla ne loolu na taxaw ba ñu xool ñii li ñu fi def. Loolu ñi ngi gis ne bateau yaa ngi fi di continuer. Bateau yi même contrôle yi ñuy def sax nungootuñ ko, maanaam affaire satellite yi nga xam ne dañ ko def ci gaal yëpp pour surveiller leen, ñoom dañuy couper seen yos. Kenn xamul lu ñuy def, ñu ngi yàq géej gi, nappkat yu ndaw yi mënatuñu dund. Mais ñun intérêt bi ngay wax taxuñu ci jóg. Ñun aar géej gi moo ñu tax a jóg, parce que loolu duñ ko napp. Waaw.
Kon faw ñu auditer daal, ci gàttal ni ñu koy waxee mooy baat bi xew, waaye faw ñu auditer joxe nu licence yeeg na mu tëddee.
Bu ñu audité dinañ continuer di ko demander, bu ñu audité wul dinañ continuer di ko demander, parce que lii dañoo bëgg ne kuñ fi falati dootoo am fitu def lii li ñu def. Ñi yor réew mi nag ñoom ñoo xam, bu ñu audité ba xam yëf yi nu mu tëddee, nu ñu defee rek ñu xam ne ñoom la ñu fal, noonu la ñu defee. Waaye ñun dinañ ci def suñu kemtalaayu kattan pour que yëf yi leer. Parce que réew mi dañ ko war a teg ci yoon.
Lan moo mun a may ak yamale, maanaam fexe ba ñi ciy dund ci géej gi ak napp mi Sénégal am ci seen wàll, waaye également du ñàkk xëy na ñu am lu ñu mun a jaay ngir am ci askom bu ñu investir fenn ngir ñu askan wi, nan la ñu fexe ba équilibre am ci ñaar yooyu?
Xam nga, li ma la mën a leeralal tuuti rek mooy, xam nga dafa am jën boobu day jóge ci kaw di wàcc, bu ëgsee ba ci suñu réew dañ koy jàpp. Donc jën yooyu dañ ko bokk ak ñeneen. Ñun dañ leen jëkk xelal ne leen bu ngeen bëggee ñu liggéey ko, te ñun réew yi ñu wër yëpp ñoo ci gën a xarañ, da ngeen gouvernement bi da nga war a jël sa tànk seeti ñi ñu ko seqal, ñu seet nan nañ koy boolee pour que population yi néew doole mën di ko jëfandikoo. Loolu mooy première bi. Deuxièmement bi, bu fekkee ne dañ koy def, nañ ko def ci partie boo xam ne mooy li nga xam ne mooy surplus, maanaam li ëpp ci li ñuy napp. Parce que FAO ci boppam wax na ne ci ay études ne que jën boobu buñ ci dépassé ci 220 000 tonnes boo xam ne dañ koy jàpp. Yooyu yëpp ñoom am nañu firnde yi. Yàlla may nañu aussi fii ay scientifiques yoo xam ne ay chercheurs dañ cee liggéey liggéey boo xam ne bu jéggi dayoo. Sénégalais yi dañ ci xarañ, am ay chercheurs yu baax yu ci liggéey. Wax nañu ne rek ci li ma mujj a liir ne que fii ak 2015, 2015 ak ñun 3 at a ci des. Sous région bi, maanaam Afrique de l'Ouest rek, xayma nañu ne bu ñu moytuwul dinañu manqué lu toll ci 3 millions de tonnes jën. Donc nan nga mën a xalaatee yow nga doon xam sénégalais lu mu bon bon loo foo mënti nekk xam ne ceebu jën ak yabo yi mooy base alimentation bi, nga bàyyi ñooñu ñu di ko ki. Donc li ñu leen di xelal mooy li nit ñi def na leer. Na leer. Am nañu ay études scientifiques, am nañu ay techniciens, am nañu ay industriels, am nañu ay pêche artisanale. Jën boobu nañ ko teg ci yoon te bañ ko di ko paccoo rek di séddoo. Loolu lañ dul bàyyeeti kenn di ko def.
Adama Lam, TFM nga lay gërëm bu baax di la sant.
Maa ngi lay gërëm, El Hadj Assane.
Ma fàttali ni yaay vice président bu GAIPES, groupement armateur industriel bu Sénégal. Ci kanam tuuti français bi.